Bismillah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mboolem tatawuraat bi. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla gërëm saxaabaam yi ak ñooñam fi kulli zamanin wa makaanin. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne xam-xam bii zaman bu nekk dana am génération bu ko yenu. Waaye ban génération? Génération bi nga xamee ne dañoo jàng ba pare maandu, dañoo xam ba pare maandu. Ñu ne ko Yonent bi, nu ñu leen di xàmmee? Mu ne ñooy ñi nga xamee ne dañuy sukkandiku ci xam-xam bi, ñi nga xam ne ñoo ëppal ci diina, li ñuy wax ci diina ji wala ñi koy jëf, ñooñu taxaw jàmmaar ak ñoom di ko weddi, di ko sempi. Nan lañ leen di xamee ba tey? Yonent bi ne bokk na ci seen màndarga ñii oote maqaama mu newut ci ñoom, ñii oote luñ doxut, wala ñu koy ooteel seenug sëriñ wala seenug borom xam-xam, te fekk maqaam mi ñu ootee keneen na ko moom, ñu koy xëccoog moom. Su boobaa ñooñu dañuy jàkkaarloog ñooñu, ñi enu xam-xam bii ci zaman bu nekk dañuy jàkkaarloog ñooñu. Ñu ne ko ba tey nañ leen di xamee? Mu ne ta'wil jaahil yi, ne jaahil yi nga xamee dañuy taawil, dañuy taawil alquran, di taawil hadis, di ci génnee seen dégg-dégg comme nu mu neexee seen bakkan. Yonent bi mu ne gaa yi yenu xam-xam bi ci génération bu nekk dañuy jàmmaar ak ñooñu. Kon yaakaar naa hadis bi moo lay jàngal jamono bu nekk borom xam-xam yi yenu diine ji, foo leen fekk dañuy critiquer li wéru. Bu mu la jommal mukk nag ku jàng ba keer ñu ne borom xam-xam la te mosoo dégg ci waxtaanam muy critiquer dara, dafay wax rek. Su ko defee nit ñi kontaan, mu am ay soppe dem. Xam ngeen ne faydu bi ñii xëy ku dégg bëccëg di xeex lu ci bokk bëriwul, te pourtant ñi jàng bëri na. Yonent bi nag ñii yenu xam-xam bi mooy ñi jàng te maandu. Mojaa luy maandu mooy lii wérut nga taxaw xeex ko, lii moo wér nga taxaw pour samp ko. Képp koo gis nag mu ne ci lii, xamal ne ko xam la te maandu. Képp koo gis nag newu ci lii, mën naa am xam na waaye maandu. Su ko defee nag bu boobaa nga xam ne bokkul ci ñi yenu diine ji, ak ku ko mën a jur ak ku mën a doon. Moo tax Yonent bi ne yaxmilu haada al ilma min kulli xalafin uduluhu yanfuuna anhu taxrifal gaaliina wantixaalal mubtiliina wa tawilal jaahiliina. Lii mooy addis bi nga xamee ne moom laa doon firi léegi, yow mi ko bëgg a bind. Kon su nit gisee taxawaay bi ñu am, na xam ne Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ne génération bu nekk dana am ñoo xam ne dañuy feeñ ci taxaw dëgg, waaye dañuy feeñ pour jàmmaarloog dëgg. Ñooñ ñooy ñi nga xamee ne ñooy yenu diini ji. Képp koo xam ne nag mu ngi roy ca ñooñu nañuy doxalee, su boobaa bokk nga ci ñoom. Képp koo xam ne nag dangaa ànd ak ñooñu, waaye dangaa xam ne tekk noppi, su boobaa bokkoo ci ñooñu. Kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki jàngale jamono bu nekk xalafu saalix. Dañuy wax salafu saalix, di wax xalafu saalix. Salafu saalix mooy ñi baax ñu wéyoon. Xalafu saalix mooy ñi fi ne te ne ca fa toog fa ñi baax ña toogoon. Loolu mooy xalafu saalix.
Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu danay wax wax boo xam ne Imaam Malik moo ko wax. Nee na xeet bu mujj bi duñ yéwénu, duñ baax mukk lu dul la yéwénoon xeet wa njëkk wa moo leen di yéwénal, te mooy ñu jàpp ci Alquran ak sunna. Moo tax bu ngeen seetee Cheikh Ibrahim ci bindam yi ak ci waxam yi, dafay critiquer foo ko fekk lépp lu new diine dëgg ci diine ji, wala mu nekk dëgg ci tariqa bi, wala mu nekk dëgg ci taali fayda bi, wala ci tasawuf, lépp loo xam ne bokk ci mbir mi, boo demee ci téere Baay da nga fekk Baay di ko xeex. Waaye tax tey, ndax tey ñi nga xam ne ñoo fi représenté Baay ci muqaddam yeeg yooyu, ndax ñu ngi ci loolu wala déet? Loolu tamit yow yaay xool rek, xool nit ñi ak seen nga jàngat, def jàngat bi nga xam ne moom war a def ci ñoom. Cheikh Ibrahim nag radiyallahu anhu dafa sant Yàlla, dafa sant Yàlla ndax Yàlla daf koy yenkibal njubam. Wa askuru rabbi alhamal abdu rusdahu. Maa ngi sant Yàlla, Yàlla yenkibal na jaam bi njubam. Ñu ne ko bàyyi, résultat bi lan lay nekk? Mu ne fa asgaru atbaayi bari'un mina shirk. Tey waxtaan bi foofu lañ koy tënk ci bayti boobu. Bàyyi mu ne li ëpp, li gën, ñi gën a ndaw ci ñi ma topp dañ nañ ci bokkaale. Léegi danañuy waxtaanee lan mooy topp Cheikh Ibrahim ak lan mooy bokkaale Yàlla, parce que bayti la boo xam ne lu ëpp ci taalibe Baay dañ koy noosee di ko bégee, te ba tey ñoom ñi koy noosee di ko bégee ñu ngi ci bokkaale te xamuñ. Cheikh Ibrahim day wax ne innal mutaabaata tajaalu taabi ka annahu juz'un min al matbu. Nee na ki topp dafay wala toppe dafay def ka topp mu nekk xaaj ci kam topp. Kon loolu mooy njëriñu toppe. Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu dafay wax mu ne màndargaay mbëggeel mooy dox ci ngërmande ki nga bëgg, waaye tamit nga topp ay waxam ak ay jëfam, nga topp ay waxam ak ay jëfam. Kon ku topp Baye Niass, ñu ngi lay xamee ci waxi Baye, ñu ngi lay xamee ci jëfi Baye, ndax wax na ne man araada an yakuna maayi fii xaali, képp ku bëgg a ànd ak man ci sama mbir, fal yasluk tariqi. Baye mu ne na nga sóobu ci sama yoon, fil aqwaali, ci li ma wax, wal afaali, ak samay jëf, bimtisaalil awaamiri, nga taxoo ndigali, wàcc naa bi nawaahi, te nga teet tere yi, nga moytu tere yi, fi zahiri wal baatini, ci zahir ak ci baatin. Kon ki topp Baye Niass fii lañ koy xoolee, ndax moom mu ngi topp Baye Niass ci li Yàlla, ci li Baye digle, wala mu ngi topp, mu ngi moytu li Baye tere. Su ko defee nag, bokkut ak ñëw askanoo Baye Niass, bëgg Baye, def intisaab ci Cheikh Ibrahim ne taalibe Baye laa, te buñ xoolee li Baye bind ak lim jàngale nekkoo ca, su boobaa nekkoo taalibe Cheikh Ibrahim. Te taalibe Cheikh Ibrahim ñu ngi koy xamee ci jaam bi renouveler jokkuwaayam ci xalifa Yàlla bi. Noonu lañ koy xamee. Zaman bu nekk Cheikh Ibrahim mu ngi fi. Moo tax Ibrahima Diouf ne ko bul ñu Idi Ñas waxal ñu sa makkaan, Xaliilu Rahmaan yàgg ngaa wàcc di rappel. Kon Baye Niass ku fi yàgg a wàcc la, waaye nag barki démb rek wala démb rek la sol mbub mii mu sol, waaye Baye Niass ku yàgg a wàcc la. Kon zaman bu nekk Cheikh Ibrahim mu ngi fi. Léegi nag soo gisee ñu ne il faut que nga renouveler sa jokkuwaay ci Yàlla, parce que Baye Niass moo ne loo mën a def ci jaamu Yàlla te jokkoo ci xalifa Yàlla doo jëriñ. Moo tax Cheikh Ibrahim moo tax mu wax ne fa asqaru atbaa yi, ñi gën a ndaw ci ñi ma topp, bari'un mina shirk, dañ nañ ci bokkaale. Bokkaale nag dafa am ay xaaj. Wax na ne bokkaale ñett xaaj la. Mooy bokkaale bu feeñ, mooy jaamu xërëm, ñëpp xam nañ ko. Bokkaale bu nëbbu mooy ngistal ak déggatu. Rot na ci hadiis pour ñu bañ a guddal waxtaan bi. Ngistal nag bunt bu yaatu la.
Boo xam ne jaam bi mën na ci tàbbi te du ko yëg. Beneen bokkaale bi nag mooy ru'ya ma siwallah. Ru'ya ma siwallah nag ñaari xaaj la ba ñett. Gis Yàlla ñetti xaaj la. Bi ci njëkk mooy mbindeef yëpp baxee koo fi nga àgg ci Yàlla, gis Yàlla bi aynil xaq. Loolu benn gis Yàlla la. Beneen ba ca topp mooy gis Yàlla bi aynil qalbi, gannaaw boo gisee Yàlla bi aynil xaqi ba pare. Walaysa yural qudus bi aynin, innama bi aynil ama wa saqi wal maqi wa tamsi. Kooku mooy gis Yàlla, laysa bi aynil basar wala bi aynil basira, walakin bi aynil xaq. Mooy gis Yàlla bi nga xam ne moom la mëj so bi di oote, nga xam ne seen bëti bopp yi gisuñ ko, gisuñ Yàlla, seen bëti xol yi gisuñ Yàlla, waaye dañoo gisee Yàlla ci bëti Yàlla. Ku la abali bët nag, fu ko neex la ngay xoolee. Moo tax mu wax ci hadiis ma ne su ma ko bëggee nekk bët ya muy gisee. Loolu nag ka ca àggut mënoo koo xam. Lim sax ki ko macc moo ko xam. Gannaaw loolu nag, jaam bi dana sóobaat yooni ñaareel pour daggaat yeneen kiiraay. Bu daggaatee kiiraay yi war a dagg yépp, su ko defee nazara ilay bi aynil basira. Moom la Cheikh Tidiane wax ne wan xaraqal hujuba kullaha nazara ilay bi aynil basira. Ku lakk hijaab yépp, da nga gis Yàlla sa bëti xol. Kon su ko defee gis Yàlla boobu nag, aarifiin yi ñoo ko am. Bokkut ak koo xam ne xolam bi daf ko jàppee Yàlla. Bokkut ak koo xam ne xolam bi daf ko jàppee Yàlla, kooku moo amagul xol. Bokkut ak koo xam ne tamit jàpp na ne amul, kooku tamit gisagul Yàlla ci bëti xolam. Waaye nag su fekkee ne ak nga fi bàyyi doon waxee ne fa xayama qalbi inda ahmada laa ura amiru ilal axyaari baxda baqaayi, nga xam ne da ngay samp sa tànt ci ron Ahmad. Mbindeef yi ne fi, yonent bi ne fi, Yàlla ne fi, te doo jéngati jëm ci mbindeef yi. Kooku mooy ki nga xam ne dagg na kiiraay yëpp di gis Yàlla bi aynil basira. Foofu nag jaam Yàlla yu bëri àggaguñ ci maqaam moomu, foofu gis Yàlla nga. Beneen gis Yàlla bi mooy sa jëf yi ngay def ak say wax yi nga def ko te Yàlla tax, nga gis ci Yàlla, nga xool ci Yàlla. Loolu mooy xooloo ci, jëfoo ko pour àddina, jëfoo ko pour àllaaxira, jëfoo ko pour am cëru àddina, jëfoo ko pour am cëru àllaaxira, waaye Yàlla nga cay gis ci jëf ji, Yàlla ngay gis ci wax ji. Loolu moom mooy gis Yàlla bi nga xamee ne moo gën a kawe, gannaaw bu jaam bi gisee Yàlla ci xolam. Su ko defee soobuwaat nag, bàkkaar yi taxawaat ci kanamam, àddina taxawaat ci kanamam, àllaaxira taxawaat ci kanamam, lépp lu muy def mu def ko te Yàlla tax. Foofu la jaam bi egg ci bu waxee waxam day tey, bu jëfee jëfam day tey, su waxee mu jëm ci Yàlla, su jëfee mu jëm ci Yàlla. Foofu nag bu fa jaam bi eggee, mucc na ci li ñuy wax ngistal. Léegi nag ngistal, kan moo ci mën a mucc? Aarifiin yi dañoo wax ne fii yaa ngi gis may, yaa ngi gis ñàkk, fii yaa ngi gis lor, fii yaa ngi gis njëriñ muy bayee ko ci mbindeef yi, su boobaa mënoo mucc ci ngistal. Parce que da ngay def pour ñi ñi gis la jëriñ la, da ngay ragal a ñàkk def pour nit ñi bañ laa jëriñ. Jaam bi bu tollee fii nag, lépp lu muy def dafay sóoraale mbindeef, lu mën a def te Yàlla tax. Foofu nag bu fa jaam bi tollee, dafay ragal nit ñi, dafay sóoraale nit ñi, dafay yaakaar nit ñi, du yaakaar Yàlla, du ragal Yàlla. Foog na ne nit ñi ñoo yor mbiram. Su boobaa foofu jaam bi bu fa nekkee, mu ngi ci ngistal te mu ngi bokkaale Yàlla. Am na ci sufiyanke ñu wax ne ngistal am na ay xaaj. Ba ca gën a mag mooy sa jëf ji da nga koy jëf pour mbindeef yi. Bu fekkoon leer na la mbindeef yi duñ ko xam, doo ko jëf. Loolu ci ngistal la bokk. Beneen ba ca topp mooy da nga koo def pour nit ñi tagg la. Bu la leeroon ne boo ko defee kenn du la tagg, doo ko def. Kooku ci ngistal la bokk. Beneen bi ci topp mooy nga def ko pour yaakaar ci yoolab àllaaxira, bi maanaa àjjana, waaye tamit mu musal la ci nga dem safara. Xeet bii nag, xeetu ngistal bii nag, lu baax la ci ñooñ sariyaat, waaye bu dee ci aarifiine yi nag, ñoom ngistal la ci ñoom. Léegi nag kon su ko defee, kan moo mën a mucc ci ngistal? Mooy koo xam ne dafay def te la muy def moo xam ci zahir moo xam ci baatin, jublu ci am cëru àddina, jublu ci am cëru àllaaxira.
Wa saalimun min riyaai zahiran wa batinan bi haysu la yuridu amilahu haddan dunyawiyan wala uxrawiyan. Namu ci jëf yi cëru àddina ak cëru àllaaxira. Ngistalkat nag dafa am ay mandarga yu nekk ci moom. Mandarga gi mooy bu nee ci mbooloo fu muy feeñee day sawar ci jëf ji, day sawar ci wax ji, waaye bu nekkee foo xam ne feeñut du ci sawar. Kon yow lépp looy def rek, te bu dee ci mbooloo nga sawar si, waaye bu dee fu dul mbooloo doo sawar a xamal loolu ngistal la, ngistal la bokk. Naka noonu beneen bi mooy bu dee ci mbooloo da nga koy man lool, waaye bu dee ci lu dul mbooloo doo ko man, doo ko xereñee daal, doo ko maîtriser, da ngay mel ni ku feebal. Kooku tamit ci ngistal yi lay dugg. Léegi nag nit su fekkee ne dafay gis ne may gii mu soxla daal nit ñee ko ko mën a jox, il faut nit ñi bëgg ko jox ko ko, il faut nit ñi kontaan jox ko ko, il faut que nit ki nangam jox ko ko, subaa day weddi tur Yàlla bu ñuy wax alaata, Yàlla mooy maye, almu'ti. Dafay weddi tur Yàlla bu ñuy wax almaani, Yàlla mooy xeñe. Dafay foog ne léegi il faut mu def pour nit ñi rek pour mën a am cër sangam. Loolu soo seetee kon dafa bëri ci faydu bi ñoo xam ne bu ñuy def defuñ ngir Yàlla, dañuy def ngir ay nit, ngir ay borom daraja, ngir ay kilifa, ngir ay nangam. Ñooñu su ko defee ñooñoo tax ñuy def, ñooñu lañuy ragal, ñooñu lañuy sóoraale. Jàpp nañ ne tamit ñooñ buñ kontaanee ñoo am dara, bu ñooñ kontaanee duñu am dara. Boo seetee loolu ngistal la boo xam ne bëri na ci jamono bi ñu toll. Bokk na ci bokkaale yi waat ci ku dul Yàlla. Xam ngeen ne loolu bëri na Sénégal lool. Yonent bi nee na képp ku waat ci ku dul Yàlla da ngay bokkaale Yàlla. Kon képp ku ne barke Baye Niass day bokkaale Yàlla, barke Sëñ Tuubaa bokkaale, barke Alaaji Malik bokkaale, barke Boukounta bokkaale, barke Cheikh Omar Fouti bokkaale. Képp ku waat ci ñooñu rek yaa ngi bokkaale Yàlla. Mos ngeen a dégg ci Sëñ Tuubaa mu waat ci yonent bi? Mos ngeen gis ci waxu Baye Niass mu waat ci Cheikh Tidiane wala ci yonent bi? Mosi leen koo gis. Kon est-ce que ñooñu ñuy askanoo topp nañ leen? Foofu la problème bi ne. Kon bokkaale bi moom bu doon marchandise lu jar Sénégal la. Naka noonu bu soobee Yàlla ak Baye Niass, loolu tamit bokkaale la. Bu soobee Yàlla ak Sëñ Tuubaa bokkaale la. Bu soobee Yàlla Alaaji Malik bokkaale la. Bu soobee Yàlla ak Cheikh Tidiane bokkaale la. Macha Allah wa saa fulaan, loolu bokkaale la. Xam ngeen loolu bu doon marchandise lu dox Sénégal la. Moo tax benn waaye nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, macha Allah wa shi'ta, bu neexee Yàlla ak yow. Yonent bi ne ko ajaaltani lillahi niddan, ndax danga maa def ma nekk moromu Yàlla. Bu leen wax macha Allah wa saa fulaan, waaye wax leen macha Allah bu neexee Yàlla topp mu neex diw, topp mu neex diw, su ma saa fulaan. Waaye bu neexee Yàlla ak diw, jël nga diw moom def ko muy moromu Yàlla. Kon xam ngeen loolu bokkaale bu bëri la ci pays bi, ci Sénégal gii. Su ma nee Sénégal nag, Sénégal laa gën a miin, moo tax ma ne Sénégal, du ñàkk am na ci yeneen i barab. Kon su ko defee loolu bokkaale Yàlla la. Jaam bi bu fekkee day gis mbindeef yi waaye gisul Yàlla, du mën a wan Yàlla, mbindeef rek lay wan. Du mën a wan Yàlla, mbindeef yi lay wan. Moo tax Cheikh Tidiane nee na Max Jóob mënta mucc ci ngistal ak déggatu Max Jóob, parce que ki ngay wan mooy ki ngay gis. Ki nga gisul doo ko mën a wan. Moo tax boo seetee ki gisul Yàlla, dégg nga, mbindeef yi lay gën a rus ci Yàlla, mbindeef yi lay gën a bàyyi xel ci Yàlla, parce que Max Jóob la gisul Yàlla. Nit ku nekk ña nga gën a gis ñooy ngay gën a sóoraale ci ki nga gisul. Loolu moom naxiir la bu Yàlla bindee nit. Léegi nag moo tax Yàlla wax ci benn at: yéen samay jaam yi, su fekkee ne da ngeen a gëm ne gisuma leen, su fekkee da ngeen a gëm ne gisuma leen, kon lan mooy tegtal seen gëm ci man? Su fekkee ne maa ngi leen gëm ngeen ne maa ngi leen di gis, pourquoi ngeen gën maa doye dal ci ñi leen di xool? Bu ngeen bëggee mooy Yàlla, nëbbatu ñëpp te bañ maa nëbbatu man. Moo tax Sufiyanke di wax ne boo mënee mooy Yàlla fu Yàlla newut, moyal. Boo mënee mooy Yàlla fu Yàlla newut, moyal. Kon loolu mooy mënoo mooy Yàlla, loolu mooy waroo mooy Yàlla. Kon su ko defee bokkaale boobu bëri na tamit. Boo ñëwee tey da nga fekk bokkaale boo xam ne daanaka boo seetee nit ku ne daanaka boo seetee mu ngi ci bokkaale boobu te xamoo ko. Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu boo demee Jaarima dafa wax mu ne suunu qulubukum, suunu lan mooy suunu? Mooy protéger leen seen xol yi. Bokkaale bii nag Bokkaale bu yaatu la. Bokkaale bii, bokkaale bu yaatu la. Protéger leen seen xol yi. Iza raaytum ahadan faala haqqan, njëkkee ko ci biir daayira bi. Protéger leen seen xol. Bu ngeen gisee benn waay def dëgg, yu xaalif hawaakum, mu uuteeg seen bakkan, seen bànneexu bakkan. Kii lim def dëgg la de, waaye arrangé wul la yow. Loolu moom nañ ko njëkkee fii suñ mbooloo mi. Dégg nga? Kii lii mu def dëgg la, waaye arrangé wu la yow. Aw hëddama baatilan, wala mu màbbu neen. Kii dafa fekk lu dul yoon ci biir mbooloo mi, mu ne lii du yoon, waaye fekk yow ci nga newoon, wala ci looloo baaxoon ci sa intérêt, looloo baaxoon ci sa bakkan. Léegi nag su ko defee, an tubxiduhu, ngeen koy bañ, aw tu'su, wala ngeen koy lor. Kon léeg-léeg nga gis mbokki taalibe def dëgg, beneen mbokki taalibe di ko xeex ci suuf, di ko jaxaseeg nit ñi, parce que dëgg boobu muy def arrangé wu bànneexu bakkanam. Wala nga gis ko muy màbbu neen, fekk neen ba moom ca la nekk. Léegi nag su ko defee mu fexe teel loolu nit ñi, yàq imaasam ci nit ñi pour nit ñi bañ ko. Su ko defee mu bañ kooku, ëlbati ko di ko lor. Loolu nañ ko tàmbalee ñun si suñu bopp, ñun ñu yëg ci biti. Day gis faydu bi, ku taxaw ne xalifa Yàlla am na, taalibe Baay yëpp bañ la, parce que xalifa Yàlla arrangé wut seen bakkan yi. Lii rek la, xalifa Yàlla arrangé wut seen bakkan yi. Wala ñu taxaw ne xalifa Yàlla du fi amee, am ku taxaw di jàmmaale moom na danañ fi amee, nga xam ne kooku day màbbu neen giñ bëgg a samp. Su ko defee nag dafa uuteeg seen bànneexu bakkan yi, ñoom ñëpp dañuy dajaloo organiser mbooloo pour bañ ko. Cheikh Tidiane mu ne loolu ci bokkaale Yàlla la bokk, ñooñu dañuy bokkaale Yàlla. Loolu nag bëri na. Da ngay gis benn musicien nga ne dama koo bëgg, sa xol da koo bëgg, fekk yaa ngi bokkaale. Da ngay gis benn mbër nga ne da koo bëgg, sa xol da koo bëgg, fekk yaa ngi bokkaale. Képp kuy sampu neen nga bëgg ko rek, yaa ngi bokkaale Yàlla. Wala gis benn muqaddam bu ne ci faydu bi, sa fans la, dalaa neex, moo xam jëmmam la neex, wala ni muy waxee la neex, wala li muy tëree baytee la neex, wala ni mu lay nuyee la neex, wala ni mu lay saafante la neex, waaye dafay sampu neen nga ne daf maa neex. Te leer na ne dafay sampu neen, nga ne da ngay maslaa ak moom te da laa neex. Su ko defee yow mi koy def, yow yaay ki nga xamee ne yaa ngi bokkaale Yàlla. Moo tax Cheikh Tidiane nee na protéger leen seen xol yi. Su ngeen gisee kuy def dëgg wala muy màbbu neen, yu xaalifu hawaakum, mu dëpp, mu uteeg seen bànneex bakkan, an tubxiduhu, ngeen koy bañ, aw tu'suhu, wala ngeen koy lor. Xam nga ne lii bëri na, yaatu na lool. Waxuma ci faydu, waaye Sénégal yëpp ci am. Képp kuy oote dëgg daal, nit ñi ñooy nekk sa noonu. Te ñooñu jàpp nañ ne ay jullit la ñu set wecc ci islam. Cheikh Tidiane mu ne ñooñu la ñuy def ci bokkaal la bokk. Fa inna zalika ma'dudun min ashirk. Loolu ci bokkaal la nekk, la bokk. Qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax na ne ashirku axfa fi ummati min dabibi namli ala safa fi laylati zalma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bokkaale ci sama xeet moo gën a nëbbu xorondom wu ñuul wi nekk ci kaw doj gu ñuul ci guddi gu ñuul. Kon xam nga ne kon bokkaale mucc ci yombul. Parce que da ngay foog ne jullit nga, mucc nga ci bokkaale, nga gis kuy wax dëgg, di wax bay ci bàyyi, boo gënee jege ci pays bi, di wax li bàyyi wax, nga bañ ko, loo ko bañee? Da ngay bokkaale. Kon su boobaa, su fekkee ne ci niveau bi nga toll, ci lii nga nekk, bokkoo ci fa asqaru atbaa yi, ñi gën a ndaw ci ñi ma topp dañ leen ci bokkaale. Lii nag su fekkee ne xam nga ko, soo ànd ak sa mbokk taalibe sax mu faa koo xam ne newu ci dëgg, ne ko yee bàyyil bokkaale, nga ne ko yee bàyyil bokkaale, xanaa xam nga faa gi nga ko faa bokkaale Yàlla. Kii leer na newu ci dëgg, guddeeg bëccëg neen lay samp, nga ne yow da nga koo faa, da nga koy xaritoo, da nga koy nangam, yaa ngi bokkaale Yàlla. Te buy boo ko vérifié, da nga gis ñoo xam ne ñeñ faa ñoom leer na ne ñooñu ci neen la ñuy samp, su guddeeg bëccëg neen la ñuy xeex, neen la ñuy samp, guddeeg bëccëg dëgg la ñuy faa, dëgg la ñuy kii, dëgg la ñuy xeex. Dégg nga, guddeeg bëccëg dëgg la ñuy xeex. Day gis koo xam ne lu mu def rek mooy sangu ba am bayre ci nit ñi. Ku amul taxsin, musluwaay bu wér rek danay këf, nga faa ko di ko def estati, Te dara la fi def liggéeyu ci diine ji nag. Waxam yi amul leen lu mu la jëriñu ci Yàlla. Ñii wax ak ñii waxut a yem. Waaye da ngaa faa jëmm ji rek ak mbaxana mi muy sol ak ni muy doxee ak ni muy xoolee, dégg nga, ak dàll yi muy sol, dégg nga, rawatina nag bu làkkee français wala mu làkk anglais wala sax mu am benn taalibe tubaab. Loolu yëpp feebar la, ay feebar la yoo xam ne dafa nekk fii. Su ko defee nga koy estati so maay soldaaru diw, maay bëgg diw. Te yow diw mi nga bëgg, même bayraam sax day xeex mbiru Yàlla. Bayraam, il faut que nit ki gindee ko ci Yàlla. Am na ñoo xam ne seenug siw day xeex mbiram Yàlla mi, parce que siwuñ ci dëgg, dañuy tàddeel diine ji. Bayre gi ñu am, nit ñi dañuy dem uti leen te duñ leen mën a jox Yàlla, te dañuy continuer di leen topp. Loolu bëri na fi ñoo xam ne préparé wuñ seeni fans dara, préparé wuñ seeni fans club dara. Mbëggeel rek, maa bëgg diw, maa bëgg diw, maa bëgg diw. Waaw, diw moom lu mu fi def, lu mu la préparé yow? Ah, maa bëgg diw, tey nga dàq bokkale Yàlla, tey nga gën a réere Yàlla. Kon su ko defee dafa am ñoo xam ne lañ ñaan ci Yàlla mooy bayra, amuñ ci Yàlla dara lu dul bayra. Léegi nit ñi bëgg nañ leen te préparé wuñ leen seeni fans dara. Waaye xoolal ko mel ni Cheikh Ibrahim. Xam nga ne képp ku bëgg Baye Niass te Baye Yàlla rek a tax, da nga jëriñu ci faydu bi. Waaye képp ku bëgg Baye Niass pour benn intérêt wala sa business su àddina, kooku xam nga ne bëggul Baye Niass, naa fekk la ci pays bi. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokkaale sama xeet yi mu ngi nëbb, mu ngi nëbb, moo gën a nëbbu xorondom wu nekk ci kaw doj wu ñuul ci guddi gu lëndëm. Xam nga ne neexut a seen. Kon bëri na koo xam ne mu ngi bokkaale te yëgu ne mu ngi bokkaale. Te Baye nee na faasxaru at bàyyi bëri mu ne sirk. Li gën a ndaw ci ñi ma topp dañ leen ci bokkaale. Kon est-ce que yow ci ñi topp Baye, sa topp Baye wér na wala wérul? Loolu nañ ko bàyyi xel. Yonent bi nee na la gën a suufee na ca bokkaale ga, an tuhiba ala shay'in min al jawri aw tubxida ala shay'in min al adli. Mooy nga jéng ba pare new ci lu dëgg, ba pare nit ñi bëgg la. Wala nga gis koo xam ne dafa jéng ba pare yow nga bëgg ko yow. Wala nga fekk koo xam ne dafa maandu nga bañ ko. Nga fekk koo xam ne dafay oote ci dëgg nga bañ ko. Parce que du sa sëriñ, du sa mbokk taalibe, far ci groupe équipe bi nga far, loolu rek moo tax nga bañ. Yonent bi teg ci mu ne waxal li diine ilal hubbu fi laa, diine ji nekk lu dul bëgg ci Yàlla, bëgg ci Yàlla wax de, bëgg ci Yàlla. Sëriñ bi boo koy bëgg te new ci dëgg, bëggoo ko ci Yàlla. Sa mbokk taalibe boo koy bëgg te new ci dëgg, bëggoo ko ci Yàlla. Waxal li diine ilal hubbu fi laa wal bughdu fi laa. Moo tax bàyyi way yonent bi, yonent bi bu daan mer rek diina mooy tax. Wa yaxdabu lil mawla wa lil xaqi yarji'u. Mais da ngay mer ndax mbokk, da ngay mer ndax intérêt, da ngay mer ndax sama xarit la, mais meroo ngir diina. Loolu dafa bëri ci Sénégal, dafa bëri actuellement ci tasawuf, dafa bëri ci tarixa bi, dafa bëri ci fayda bi, dafa bëri ci yu bëri bëri, daf ci bëri. Kon il faut que jaam bi xam bëgg ci Yàlla, bëgg ci Yàlla. Il faut que jaam bi xam bañ ci Yàlla. Il faut que jaam bi xàmmee ñaar yooyu. Cheikh Tidiane ne wakaza, naka noonu, suunu qulubakum aman faala baatilan. Na ngeen protéger seen xol yi ci koo xam ne dafay sampu neen, aw hëddama xaqan, wala muy màbbu dëgg. Yu taabiqu hawaakum, mu dëppoog ne seen bànneexu bakkan. Neen boobu muy samp arrangé leen. Wala dégg nga, neen boobu muy samp arrangé leen, wala dëgg googu muy màbbu di ko xeex arrangé leen. Da ngay gis ay nit ci faydu bi, ñu ne dajee, ñu ne lu ñuy xeex? Xalifa Yàlla. Xalifa Yàlla di dëgg. Alxuraan wax ko, hadis wax ko, dégg nga, Cheikh Tidiane wax ko, Baye wax ko, ñu ne ñoom ñooy Baye point, dañuy xeex xalifa Yàlla. Maa ngi dañuy xeex Baye Niass. Ah, ku xeex mbindum Baye bi, xeex nga Baye. Ah, léegi nag Cheikh Tidiane mooy mu ne ñu kan mooy jullit. Cheikh Tidiane moo wax ne kan mooy jullit. Fa innal mu'mina yuhibbul haqqa Wa yuhibbu ahlahu wa yuhibbu an yuqaama al haqqu wa yu'mala bihi. Cheikh Tidiane mu ne jullit mooy ku bëgg dëgg, bëgg ñooñ dëgg, bëgg ñu taxawal dëgg, bokk ci ñuy taxawal dëgg. Bëgg dëgg, bëgg ñooñ dëgg, bëgg ñu taxawal dëgg, bokk ci ñi koy taxawal. Kon ne léegi yow foo toog? Cheikh Tidiane mu ne lii mooy jullit. Léegi nag lii daf lay yóbbu ci iman. Iman juróom-benneelu ponk bi mooy gëm dogal. Gëm dogal. Léegi dogali Yàlla yi dafa am lu ci Yàlla bëgg, am yu ñu ci bañ. Yam ca bëgg mooy dëgg, yam ca bañ mooy neen. Nga bëgg yam bëgg, bañ yam bañ. Nee na jullit mooy ku bëgg dëgg, bëgg ñooñ dëgg, bëgg ñu taxawal dëgg, bokk ci ñi koy jëfee. Léeg-léeg nag nit ki li koy xamal ne du jullit mooy day bëgg dëgg, waaye ki mu àndal bëggu dëgg, ñi mu àndal newuñ ci dëgg. Te léegi dégg nga dafa feebul ci neen, dafa feebul ci neen, nee na ko moom. Su ko defee lay tax muy bañ dëgg, ñam àndal tax. Da ngay gis ci fayda bi koo xam ne day werante ci benn masala, bàyyi ànd ci masala bi wuuteeg moom, waaye sëriñam wala waa mbokki taalibe mi ñoom la ñu wax bokkut ak li Baay wax, mu obligé bàyyi li Baay wax, topp muqaddamam wala ñam àndal. Ba pare nag na taalibe Baay laa bëgg doon. Kañ ngay doon taalibe Baay? Ak kañ ngay jaar ci yoon mooy doonee taalibe Baay? Cheikh Tidiane nee na jullit day bañ neen, bañ ñooñ neen, bañ ñu taxawal neen, samp neen, bokk ci ñiy xeex neen. Léegi xoolal sa bopp foofu, xoolal sa bopp foofu. Léeg-léeg nga gis nag ku ragal naan damay maslaa wala damaa sedd, da ngaa ragal. Maslaa woo sedd woo, da ngaa ragal. Dégg nga wax bi de? Maslaa woo sedd woo, da ngaa ragal. Kon loolu mooy jullit. Léeg-léeg nga dégg nag benn waay bu saay-saay, nit ñi topp ko ñaan waliyu Yàlla, waliyu Yàlla. Bàyyi mu ne ba amee mandarga mooy rafet ni ñuy jaamoo Yàlla ak rafet ji ko ànd ak mbindeef. Waliyu Yàlla bu dul jaamu Yàlla, nan la nekkee waliyu Yàlla? Xanaa wuyu Yàlla la kay. Jaamu Yàlla du wàcc nit. Sufiyanke yi biñ bëggee nekk ci tappale ne wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, ñu firee ko jaamu Yàlla ba yaqin ñëw. Boo demee tafsiru Baay, sootu Hujuraat, Baay nga koy leeral. Mu ne sufiyanke yi dañoo seen dëggu dafa rëcc. Ñu ne wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin mooy jaamul Yàlla ba àgg ci Yàlla. Bu àggee ci Yàlla léegi jaamu Yàlla wàcc na la. Mu ne yaqin bi firiwut jaamu Yàlla. Yaqin bi firiwut, dégg nga, àgg ci Yàlla. Àgg ci Yàlla ci yaqin yi la bokk. Waaye du yaqin bi moo lay wàccee jaamu Yàlla. Yaqin bi dee lay firi. Jaamul Yàlla ba dee. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa, bindu ma nit ak jinne du ñu jaamu. Kon jaamu gi ba dee la, jaamu Yàlla dee rek moo la ci wàcc. Kon yaqin boobu dee lay firi. Am na nag sufiyanke yoo xam ne nga ko firee dem ba xam ne Yàlla rek a fi ne, su ko defee nga nekk ci lu la neex. Waaw, bu fekkee nag wér na, wér na ci yow, léegi am nga yaqin, lu la neex nga war a nekk. Maanaam jaamu Yàlla dalay wàcc. Bul takk jabar, takk jabar ci jaamu Yàlla bokk. Waaye kon yan jaamu Yàlla lay bëgg a wàccee ja boppam? Mooy yi naqadi yi, ni ko mel ni julleeg, oor ak aj ak asaka ak da ngay gis ku ne waa fekk gisuma ci kaaba gi ñuy wax Allah baay, man duma aji. Ma ne kon doo aji, ndax Allah baay moom ni ko mos a wax ci kaaba gi. Xam nga loolu mooy pare woo aji yow. Dégg nga, pare woo aji. Ah, Allah baay moom kenn du ko mos a wax ci kaaba gi. Kon yooyu yëpp ay système bañ a jaamu Yàlla la. Te kat ñu ngi wax ne xam ma njëkk soog may jaamu. Ah, du loolu la ñuy wax? Xam ma njëkk soog may jaamu, laa ilaaha illa, loolu la ñuy wéy. Waa nga ne xam nga Yàlla ba pare ne doo jaamu. Kon xam nga ne loolu bakkan la. Kon jaamul Yàlla ba dee ñëwal la. Yaqin ci turu dee yi ci la bokk. Dafa am dee, da nga ci am ilmul yaqin, da nga ci am ilmul yaqin, am ci aynul yaqin, am ci xaqul yaqin. Mooy buñ ne la dee am na nga gëm ko, am nga ci ilmul yaqin. Boo gisee ku dee nag, xam nga ne kii dee na, janoo nga ku dee, am nga ci aynul yaqin.
Waaye kañ nga cee am xaqul yaqin ne boo dee yow, bu dee taxawee sa kanam. Kon loolu jaamul Yàlla ba xaqul yaqin ñëwal la ci dee. Ki dégg, boo déggee safara, gis safara, safara lakk la, ñaari maraati yi bokkuñ. Boo déggee safara am nga ilmul yaqin. Boo gisee safara yaa ngi jàkkaarloo moom am nga ilmul yaqin. Waaye nag bu la safara lakkee nag am nga xaqul yaqin. Xam nga li safara di saf. Kallaa law ta'lamuuna ilmal yaqin la tarawunna al jahim summa la tarawunnaha aynal yaqin summa la tus'alunna yawma izin ani naim. Waaye innahu la xaqul yaqin ca sootul Waaqia. Kon muy ilmul yaqin, aynul yaqin, xaqul yaqin. Kon su ko defee nag, nit ki soo àggee ci Yàlla, Iblis da koy gane si. Dafa am ñoo xam ne bañ àggee ci Yàlla, Iblis moo leen gane si ne léegi comme yaay Yàlla, jaamu Yàlla wàcc na la. Wax dëgg fa na Yàlla nag, jaamu Yàlla mosu koo war sa ba koy wàcc. Yàlla, Yàlla jaamu Yàlla mosu koo war ba koy wàcc. Kon Iblis dafa juum. Moo tax ñu bëri ñu àgg ci Yàlla ne jaamu Yàlla gi wàcc nañ la, parce que dañoo foog ne ñoom ñooy Yàlla. Te bàyyi na ne jaam bi di Yàlla. Kon su ko defee, wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, yaqin boobu al mawtu lay firi. Yaa ngi dégg? Yaqin boobu al mawtu lay firi. Boo ca xasee yegg moom, weddi dee amatu ci. Man ngaa dégg dee di sikki sàkk, man ngaa gis ku dee di sikki sàkk, waaye heure boo taxawee nag ba malakul mawt taxaw sa kanam, moom sikki sàkk jeex na. Naka noonu àllaaxira nit ki mën na ko weddi, mën na ci am ilmul yaqin, waaye du ci am aynu yaqin, du ci am xaqul yaqin. Waaye boo demee nag ba àllaaxira taxaw na, ba nga dekki taxaw, izaa waqa'atil waaqi'a, laysa li waqa'atihaa kaasiba, xaafida raafi'a, foofu nag moom weddi amatu fa. Foofu weddi amatu fa. Kon su ko defee, foofu tamit da nga fa gisaat yaqin ci àllaaxira. Kon bàyyi ne wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, sufiyanke yi dañoo juum. Dégg nga, yaqin bi dee lay firi. Te kat Yonent bi la ñu wax jaamul Yàlla ba dee ñëw. Wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Kon yaqin boobu firi, yaqin boobu dee lay firi. Lu tax mu mën a firi dee nag? Parce que wóolu bi ngay am ci dee, dégg nga, bu taxawee sa kanam. Kon ci langue arabe mën nañ ko firi dee. Loolu boo demee tafsiru Cheikh Ibrahim da nga ko fekk. Kon bàyyi danaan fekk sufiyanke wax nangam mu ñëw ne wérul. Léegi nag ci faydu bi da ngay fekk koo xam ne danaan bul ku nekk nañ ko bàyyee sa xaal, parce que ci ngeen tappale ngeen nekk. Ku nekk nañ ko bàyyee sa xaal. Sama taalibe bu mu dingat kenn, parce que xam nga ne bu dingatee kenn, su ko defee nga bëgg a def bàyyi courant, benn muqaddam nga def ko ventilo, beneen muqaddam nga def ko clim, beneen muqaddam nga def ko portable, beneen muqaddam nga def ko ordinateur, beneen muqaddam nga def ko nangam. Yu ko defee nga def loolu Baye Niass. Baye courant la, ventilo bi moom sedd rek, dégg nga, clim bi moom seddal, waaye bokkut ak ventilo bi moo gën a sedd, dégg nga, télé bi moom, dégg nga, écran la lay jox, chauffage, dégg nga, lu nekk ñu teg nag, ne kon ku nekk nañ ko bàyyi sa xaal. Ana dalil? Léegi lii xalaat la, ana dalil bi? Kon lii moo tax taalibe Baye, dégg nga, xam nga lan lañ leen bàyyi, lan lañ leen bàyyiwul ci seen xaal? Mooy joxe addiye. Joxe addiye moom bàyyiwuñ leen ci nu leen neex doxee ci. Moo tax boo seetee ci jamono ji ñu toll, lépp luy indi xaalis dina ci bàyyee sa xaal. Leer na wala leerul? Joxe addiye moom amul bàyyee xaal, foofu bàyyi du fa nekk courant. Dañ koy organiser te kenn dëkk boo bëggee dem Europe indi 10 000, nga joxe 10 000 te doo dem Europe. Yooyu la ñuy def foofu moom, duñ la bàyyee sa xaal. Kii laaj addiye bi day nekk ku mën a laaj addiye, koo xam ne waxam dañ koy nangu. Su ko defee muy digge nag lu mu mënta joxe, lu sëriñ bi mënta joxe. Boo buggee dem Europe, visa 10 000. Léegi nag su ko defee waa joxe visa, bu fekkee ñetti, 10 nit la, kenn mooy dem, moom mooy tombé mu dem, kenn day dem. Neuf yi kenn du dem. Bu programme bi jotaatee nga ne diw joxe woon na 10 000, dem na. Léegi ñeneen ñi nag, loolu moo fi am. Su ko defee au lieu ñu ne nañ jox addiye rek, nañ jox addiye Baay rek, jàngal lan mooy joxe ci Yàlla, waaye déedéet, parce que jàpp nañ ne nit ñi gëmatuñ Yàlla. Fekk waxoo leen boo joxee 10 000 doo dem Europe, Nga xam ne intérêt nga koy teg ci kanamam, du joxe. Loolu na lan moo ko def? Mooy yaroon nit ñi ci Yàlla. Loolu mooy yaroon nit ñi ci Yàlla. Su ko defee nga lekk alal nit ñi ci caaxaan, doo leen wax lan mooy joxe ci Yàlla. Su ko defee nga laaj leen ñiy joxe ci yoonu Yàlla, seenu joxe dafa mel ni nga ji pepp rek. Loolu Alxuraan jàngal na ko, nga jàngale li ci Alxuraan wax. Waaye nag da ngay jàpp ne soo defee loolu, ñiy joxe te Yàlla tax duñ bëri, kon ma bàyyi teg joxe boobu, kon ma bàyyi programme propagande boobu, ma ñëw ci ku bëgg a takk jabar 5000, ku bëgg a am jëkkër 10 000, jigéen yi bëggul wujj 50 000. Su ko defee yi nga xam ne moo gën a jafe nag moom, su ko defee nga joxe ay lim yu mag. Li ci gën a yéeme, ki ngay jox xaalis bi, bu fekkoon boo ko joxee micro bi dana waxtaan ak nit ñi ci diine, waxtaan bu saf-saf, xam-xam bu leer, nit ñi yóbbaale xam-xam sax mu tane. Waaye nit ñi dañuy dem ak loxoy neen, moom mu yóbbaale xaalis te xam-xam du génn. Loolu moo fi am. Ah, loolu moo fi am. Dellu ngeen gàmmu bàyyi sikar si daan na bëri. Ah, léegi gàmmu yi sikar si mooy ëpp léegi. Su ko defee buñ tàmbalee ba jàngkati Alxuraan bi jàng ba pare, ba woykat yi ñëw woy ba pare, ñu ne balaa ñuy départ dara joxe leen addiya bi. Addiya bi moom xaw ma luy arrière, mais loolu du arrière. Xaw ma luy dellu gannaaw, mais addiya moom du dellu gannaaw. Su ko defee danay leer ne ki war a gàmmu gàmmu gi amul xam-xam bu mu wax, nga ne ko soo ñu xoolee sax baax na, soo ñu xoolee ñu xool la rek. Waaw, kon kay jërëñuy organiser gàmmu gi. Ah, kon su ko defee yooyu soo gisee ma ci yeete mooy pour ñiy def gàmmu yi ñu delluwaat ca téere yi jàng. Bala may bëgg dee nag ñu naan bàyyi gàmmu na lépp, bàyyi gàmmul lépp. Liñ bi ni ci téere siire yi bàyyi gàmmul lépp. Loolu ay naxaate rek la. Mos ngeen dégg xisa buloo xiyaa bàyyi di ko gàmm? Ah, ci siira la bokk. Ñaata yenent la bàyyi waxu ci seen mbir? Ñu bëgg a gëmloo nit ñi bàyyi gàmmu na lépp. Dafa am koo xam ne du jàng dara, kese du bàyyi lay déglu, bu ñëwee di ko tëri ci tànt bi, te taalibe yi koy déglu ñoo ko gën a mokkal kese bi. Yow pare woo yokk ci diine ji dara. Su ko defee nag nga topp ndoor baatu bàyyi ba fu bàyyi waxee aham nga ne aham. Su ko defee yooyu nga ne yow yaa ngi leen di fàttalil bàyyi. Est-ce que bàyyi ni Cheikh Tidiane def noonu la daan def, wala ni Abdoulaye Wuld Hadj def noonu la daan def? Su ko defee yooyu yëpp ay mbir la yoo xam dafa ne fi, te du ci pays bi rek la ne de, mu ngi ci tarixa bi, mu ngi fépp laa wax. Su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel. Kuy dundee nag sa nelaw du bëgg ku la yee. Day gis mel ni muqaddam boo xam li ko topp ci faydu bi mën na 2000 nit, bu ootee gàmmu teeree day fees. Te boo ko joxoon micro bi ne ko conférence al, mënul waxtaan 30 minutes ci xam-xam. Kon fu mu jëlee mbooloo mi? Ak lan lay jëriñee mbooloo mi? Ak lan la mën a uutoo bàyyi ci mbooloo mi? Su ko defee nag moom day fexe rek léegi ba yaram bi rafet, day fexe bay sol dara yoo xam ne soo gisee da ngay laajte yan téer ñoo ko war a mën a ñëw. Sol ay kawaas, ay nit sol kas kos wër la, dégg nga, motaar yi nekk sa kanam. Su ko defee booy ñëw mu mel ni Yàlla mooy ñëw. Loolu su ko defee dafa nekk problème boo xam ne mu ngi ci diine ji. Lii nag képp koo xam ne da ngaa bëgg nit ñi bëgg la, doo ko waxtaanee. Képp ku bëgg a am mbooloo doo ko waxtaanee. Képp ku bëgg a am mbooloo doo ko waxtaanee. Waaye kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasira bi isnillah. Mbooloo mu néew dana not mbooloo mu bëri ci ndigal Yàlla. Fi ma koy tëjee mooy hadis bi nga xam ne Baye mu ngi koy saraa ci tafsir bi, Sooratu Nisaa yi page 34. Ñëpp mën nañ ci dem. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax mu ne jamono dana ñëw ci nit ñi, kenn du am nguur lu dul da ngaa rey nit wala nga forcer ay nit pour falu. Xam nga ne loolu ñëw na. Ah, léegi da ngay rey nit wala nga forcer ay nit wala nga santas ay nit wala nga jox ay nit xaalis pour ñu fecci kóllëre kañ àndatoon, wala nga jënd ay nit.
Jamono boobu agsi nañ ci. Jamono ngi ñëw, nit ñi duñ la bëgg lu dul nga topp bànneexu nit ñi. Maanaam soo bëggee nit ñi bëgg la, maanaam jubóo la ñëpp. Soo bëggee jubóo ñëpp nooy na mooy doo critiquer kenn. Lépp lu nit ñi nekk da nga ciy ànd ak ñoom. Mu ne jamono ngi ñëw, borom alal yi duñ dimbale kenn lu dul ku leen di dunguru. Maanaam da ngay ñëw di leen jaamu, di leen attaaya, di leen, yaa ngi ne borom alal yi fii ñu toll nii ay taalibe lañ bëgg, ñu leen di attaaya rek, ñu leen di ubbil oto, yooyu lañ bëgg. Boo da ngay bëgg poste ci fenn, ci benn bureau wala ci benn société, kay dunguru borom société ba mooy jot poste bi, donte maîtriser wul xam-xam bi. Xam ngeen loolu. Yonent waxoon nag mu jeg jamono loolu dana am. Borom alal yi duñ dimbale kenn du ku leen di yalwaanu. Da ngay nekk seen rakk sax, ñuy dimbale ñi ci koñ bi, yow duñ leen dimbale parce que doo leen laaj, ñu naan sama rakk ji dafa rëy. Parce que lu mu bëgg mooy nga nekk taalibe bi, di ko dunguru, di suufeel suufeel. Jamono boobu buur yi dañuy rëy, dañuy rëy rëylu, borom alal yi dañuy nay, dañuy not nit ñi, dañuy santaas nit ñi, duñ def te Yàlla tax. Jamono la boo xam ne nit ñi duñ la bëgg fekk toppoo seen bànneexu bakkan. Nit ñi duñ la bëgg fekk toppoo seen bànneexu bakkan, fekk toppoo liñ bëgg, nit ñi duñ la bëgg. Soo bëggee daal fans, moo tax léeg-léeg nga gis benn taalibe bu commencé dëggu ba mu yàgg, gis na daal dëggu bi daa métti, bëgg Yàlla bi daa métti. Su ko defee nag da cee sonn, léegi day commencé ñam doon daw, mu commencé wuri leen, jaxasoo ak ñoom pour léegi am ay xarit, parce que daa gis ne, dégg nga, amatul benn xarit. Ah, daa wéet, daa wéet. Loolu day am. Yonent mu ne ku fekkee jamono jooju muñ ñàkk te man koo am, loolu mooy lan? Mooy day nekk jamono joo xam ne borom alal yi boo leen dunguroo am, kon boo leen dunguroo doo da ngay ñàkk. Kon nag soo leen bañee dunguru, yaa ngi dégg, soo leen bañee dunguru, kon su boobaa muñ nga ñàkk te fekk waroon ngaa mën a am, waroon ngaa def li gaa yi def pour am. Képp ku muñ ñàkk te mën a def effort pour am wala lan, Yonent bi nee na mujj ak jamono, laa yubaalil mar'u min al maali am min xalaalin aw min xaraamin. Nee na mujj ak jamono dañ toll foo xam ne nit du faale alal, dagan naam araam na, na am rek. Toll nañ ci jamono da ngay ñàkk, toll fi ñàkk foo xam ne da nga naan léegi noo mën a amee baax na, formation góor jigéen noo mën a amee daal baax na, sës naa, sës naa. Yonent bi nee na suñ tollee jamono boobu, képp ku mën a muñ ñàkk, parce que métier yi maye xaalis, dégg nga, mooy métier yi araam. Métier yi maye xaalis mooy métier yi araam. Nga ne kon léegi kon xaaral ma fas yéene ñàkk sama dund bi rek. Mu ne képp ku fas yéene muñ ñàkk ngir te mën a am, te mën a def li nit ñi def pour am, wala nga muñ toroxlu torox te mën a def li nit ñi def pour kawe ci kaw bëti nit ñi, te mooy topp seen bëgg-bëgg rek, wala nga muñ mbañeel nit ñi bañ la te mën a fexe nit ñi bëgg la, te mooy nga topp seen bëgg-bëgg. Bàyyi mu ne ndax boo leen dimbalee ci seen bànneexu bakkan ñu bëgg la. Su ko defee mu ne képp koo xam ne muñ nga loolu, su boobaa bàyyi mu ne, dégg nga, dañ la jox yoolu, dégg nga, 50, dégg nga, wala 100 koo xam ne dafa shahid, ndax da ngay dundal sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala 50 ñoo xam ne siddiq lañ, mooy taxaw taxawaayu Abubakar yoolam. Léegi su ko defee Yonent bi nee na ci jamono boobu képp ku jàpp ci diine ji, sa xaal mu ngi mel ni, sa comportement mu ngi mel ni ku ngëb xalu safara, ku ngëb xalu safara. Boo ko tegee métit bi commencé wàññeeku, boo ko jàppee mu lakkal. Dañ toll ci jamono boo xam ne jàpp ci diina noonu lay mel. Jamono boobu buñ ca tollee ne ñetti sëriñ mooy am. Dégg leen bu baax, bàyyi jàngal na ko. Ñetti sëriñ jamono bi, ñett yi ma lay wax, xoolal ci dëkk bii ñu nekk muy Sénégal, dem fi gis ñetti sëriñ yi wala ñaari moom daf fi fës lool. Axwaalul masaayix, bàyyi mu ne salaasa xismun yaddoo ila nufuusil atbaa. Dafa am sëriñ boo xam ne xeetu benn kuréelu sëriñ bi Ñoom dañuy oo taalibe yi pour ñu topp seen bànneexi bakkan ñoom. Maanaam taalibe yi liñ bëgg, ñoom duñ tere taalibe. Yaa ngi dégg? Duñ tere taalibe mukk. Sëriñ soosu nag, métier yi araam ci réew mi yëpp, ña ca ne ñooy seen taalibe yi. Ñoom liñ soxla rek mooy xamal fooy dugal sa xaalis. Xamal fooy dugal sa xaalis. Sa xaalis moom bu réeree fa mu war a jaar. Maanaam boo mënee jaay dorog amul problème, boo mënee jaay yamba amul problème. Dégg nga, boo mënee simmeeku ñu naan mannequin nga. Yaa ngi dégg? Ngay daagu ci biir nit ñi pour am xaalis, xam fooy dugal xaalis bi. Maanaam xam ne man sëriñ bi man ngay jox xaalis bi. Maanaam métier moo mën a laal daal, na xaalis ba bëri daal, waaye xamal fi muy dugg. Sëriñ soosu nag duñ tere seen taalibe yi dara, métier mi dafa haram ba ko amul. Moom loo mën a def daal defal, da nga dem àjjana. Loo mën a def daal defal, da nga dem àjjana. Léegi nag su ko defee kookin ñàkk fayda, ñàkk fayda moom it di def lu ko neex, lu mu am jox. Day gis koo xam ne sëriñ boo xam nit ñi dañ koy topp, nga foog ne juba tax de, daa yombal àjjana. Jub taxul de, daa yombal àjjana. Moo tax ku bëgg a nekk bandi na xaaral diw mooy sama sëriñ. Nga gis sëriñ boo xam ne ñi bon ñëpp ci moom lañ farewoo, parce que daa yombal àjjana. Léegi soo ñëwee sa njub gi dara du ci yokk, sa dëng ji amul problème, bàyyi ne man bokkuma ci. Lu ngeen ma mën a defal, su ngeen jubantuwul dëng-dëng yi nekk seen xol soxlawu ma. Xam nga ne kii sëriñ la. Ah, xam nga ne kii sëriñ la. Mu ne duma sëriñ buy dégg àjjana man Baye Niass. Ñu ne ko lu tax? Mu ne man ak yéen àjjana lañ jëm. Ñu ne ko lu tax Baye? Mu ne Alquran moo ñu ko wax. Alquran moo ne alif lam mim zalika kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Mu ne Alquran moo ne téere bii njub nee na ci pour ñi ragal Yàlla, ragal ngeen Yàlla, ragal naa ko. Allazina yuminuuna bil xaybi, ñi gëm xaybu, gëm ngeen xaybu, gëm naa xaybu. Wa yuqimuuna salaata, ñuy taxawal julli, yéen a ngi taxawal julli, maa ngi julli, yéen a ngi julli. Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna, yéen a ngi joxe ci diine ji, maa ngi joxe ci Yàlla diine ji. Wallazina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika, gëm naa li ñu wàccee ci Yonent bi ak képp kuy xalifaam, gëm ngeen ko yéen. Wa bil aaxirati hum yuuqinuuna, te nga am ngeen yaqin ne àllaaxira dina am. Kon taalibe Baay bu gëmu ne àllaaxira du am, moom bokku ci. Ulaa'ika alaa hudan min rabbihim, ñooñu ñu ngi ci njub ci seen borom. Kon critères yi képp ku nekk ci yow àjjana nga jëm, jaru sëriñ di la ko dig. Ñàkk fayda rek mooy wéeru ci sëriñ pour mu yóbbu la àjjana. Ku sa waajur gërëm nga dem àjjana. Loo fi bàyyi sa waajur dem ci waajur jàmm. Sëriñ moom bu dee àjjana rek la la mën a jëral, la la mën a jëriñ, jarul dem. Li nga koy def, defal ko sa waajur. Ah, surtout sëriñ jamono nga xam da ngay sukk, da ngay raam, da ngay liggéey, da ngay joxe, taflit rek lañ seq ak yow, taflit. Nga xamoo lan la ñuy jàng nag, yan tur la ñuy jàng taflit ko. Xamoo nga gën maa topp, nga gën a dof ci man, nga gën a nangam. Xamoo ci dara, taflit rek lañ seq ak yow. Am na sëriñ yoo xam ne sax wax mënatuñ ko wax. Génne seen gémmiñ gi wax bu leer mënatuñ ko ndax teyam. Loolu am na ci àddina bi. Ku mënta wax bu leer nag, bindoo, jàngale woo, formé woo kenn ci diine ji. Waa nag ngay toog fa mag ña toogoon bay bëgg ñu lay jox comme nañ doon joxee mag ña? Ah, mag ñi dañ daan bind ba fi di jàngale, di former ay nit. Yow nga ne yaa utu mag ñi, bindoo, jàngale woo. Événement yi daal nga fexe rek benn du dellu gannaaw. Mooy événement yi indi xaalis. Sëriñ soosu nag seen mandarga lii la. Képp ku leen diingat, am nañ ay dof yu la paree rey. Parce que duñ leen gindi ci diine ji, wala wax leen fan lañ war a jógee xeex. Duñ leen ko wax de. Moo tax képp ku leen diingat am nga problème, xamal ne sa dund mu ngi ci risque. Kaso jommul la, leneen ak leneen jommul la. Dañ la pièce pour kaso, dañuy indi jigéen bu rafet fay ko, ne ko na dugg ci mbooloo, fexeel nopp sëriñ bi, fexeel am vocalam, fexeel filmer ko, fexeel nangam.
Parce que duñ ay sëriñ, ay buur lañ. Buur moom mooy def yooyu. Baay mu ne doomi sëriñ buur lay nekk. Baay ko wax. Mu ne sëtëb sëriñ kaafir lay ne, day weddi. Mu ne kooku doomam raay lay ne, sàmmkat. Ndax sët ba mooy laaj addiye ba taalibe duñu amati luñ joxe. Léegi bu doom ja di laaj addiye, gars yi di daw di làqatu. Léegi fu ñu mujjee dem sàmm ji, il faut mu dund. Bàyyi nee na kooku mooy juraat borom xam-xam. Koo xam day ñëw la maamam ne woon, maamam ba ca kaw, dégg nga, mu ñëw neyaat ci. Kon loolu su ko defee ñu bàyyi ko xel. Léegi nag benn xeetu sëriñ bi dañuy oo nit ñi ne pour ñu topp seen bànneexu bakkan. Yad'u ila nufusil atbaa'i, maanaam ñi leen topp lañ leen di oo bàyyi leen seen bànneexu bakkan, daganal na leen lépp, maanaam doo leen tere dara, te luñ def doo ko aye. Yatruk kulla ahadin maa yuwaafiq hawa nafsihi wa in aqalla min aadaabi shariati wa tariqa raxaba fi baqaa'i maahum. Nee na bàyyi mu ne sëriñ soosu seen taalibe yi dañ leen di bàyyi li neex seen bakkan ñu ne ca. Donte li neex seen bakkan sharia da koo tere, tariqa tere ko, waaye lan moo tax ñuy def loolu? Dañoo xemem des ak mbooloo ma, maanaam ñooy mbooloo la ñuy wër. Mbooloo nag ku ko am di nga am tur, mbooloo ku am di nga am daraja, mbooloo ku am état bi dana la soxla, mbooloo ku am maire bi dana la soxla, ministre yi dañ la soxla, ku bëgg a falu dana la soxla. Loolu la ñuy doyee mbooloo mi, exploité leen pour am addina. Tilka daarul axira naj'aluhaa lillazina laa yuriduna uluwwan fil ardi wala fasada. Alaxira dañ ko def pour ñi nga xam ne bëgguñoo am, bëgguñoo kawe ci kaw suuf, te nekkuñ tamit di yàq ci kaw suuf. Loolu mooy benn xeetu sëriñ bi, xam ngeen ne bëri na ci réew mi. Néew na ustaas yi ngeen di gis ñu naan nangam daganu de, waaye néew na sëriñ bu ngeen génn gis mu génn naan nangam daganu. Du ci biir, du ci biti nag. Am na beneen sëriñ boo xam dafay oo nit ñi ci boppam, moom ci boppam lay oo nit ñi. Dafay digal taalibe yi di leen xusloo ci li dëppook bànneexi bakkanam. Moo xam da ngay oote maqaama, moo xam loo mën a oote. Bàyyi ne li anna maqsudu azati husulu axraadi, intérêt jëmmam, intérêt am dëgg-dëgg mooy am ay intérêt am ci nit ñi, mooy am tur, am siw, am xaalis, ku la tooñ am ñu xeex ak ñoom. Mu des benn sëriñ bi, yad'u ilallaahi ala basira, mooy koo xam dafay oote ci Yàlla ci layu leer ci Alquran ak sunna. Bàyyi mu ne wa in lam yanfa'u shay'un min zalika, donte say taalibe jëriñuñ la dara, xusil afwa, maa ngi lay wax la Yàlla waxoon yéen, xusil afwa, jéggaleel, jëlal njéggal, wa amur bil urf, da nga digle njekk, wa a'rid anil jaahiliin, ta nga wan gannaaw jaahil yi. Qul hazihi sabiili ad'u ilallaahi ala basira ana wa man ittabi'ani. Sëriñ bii nag moo toog ci oote Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, damay oote ci Yàlla ci lu leer ci man ak képp ku ma topp. Kon su ko defee man fan ci diw laa, te diw lan lay liggéey? Li muy liggéey dafa xaraam, yaa ngi bokkaale Yàlla. Man damaa bañ diw, da ngay dégg ñu ne ustaas bi waaraateem dafa tàng. Su ko defee ustaas yi bëgg xaalis, bëgg bëri fan suy jigéen ak maire yi Dakar yeeg yi ci aju. Su ko defee ñu def waarante bu sedd, tey léeb nag, tey léeb lu bëri nag, tey léeb lu bëri. Mooy ustaas yi nga xamee ne ustaas yi waaraan tàng tàng. Xam nga ne say Hady Niass bëriwu fans, parce que waaraateem dafa dëgër. Waaye ay tey soose yooyu nga xam ne seen waaraate dafa xaw a tàng. Ay safara safara rek. Dégg nga, waaye ñi nga xam ne seen waaraate, ñi nand affaire bi nag, dégg nga xam ne mën nañu toog fu ne, dégg nga, mooy ñi nga xam ne seen waaraate du tàng. Seen waaraate du tàng, loolu dafa bëri Sénégal. Su ko defee yaay bëri conférence, yaay bëri yooyu yëpp, yaa koy bëri. Xale jigéen ñi topp la. Su ko defee jigéen bu ne na nga tuddee ko sopp nabi. Diw moo sopp nabi, ma nga ci Angleterre, kee ma nga ci Australie, kee ma nga nangam, kee ma nga nangam, kee ma nga nangam. Ñëpp nga bëgg nga dëggal seenu bëgg yeneen. Te boo demee sax duñ julli ñoom, boo demee duñ julli. Xam nga jigéen ñi dañ bëgg ngistal. Fépp fu ñu leen di tuddee rek, seen alal jox jaral na leen ñu joxe lañ am yëpp. Fekk boo demee sax du julli. Waxuma nag ñee julli te sopp yeneen ñooy waxuma rek. Waaye Loolu dafa nekk xew sopp Seydina Muhammad. Diw sa maam moo nangam, diw sa maam moo wax nangam, diw sa maam nee na. Te yenent bi mawjudun maana, yenent baa ngi ànd ak ñun te xamoo fu mu nekk. Rasulu min al mawla wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa mazama fa nachatuhu kanjiyatul xaqi waxdahu lizaka atana qasiman wa muqassama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.